Macha Allah, niñ ko doon defee at mu nekk, gannaaw bi ñu àndeek ujaay yi, gis ngeen ba léegi tabaarkallaahu, ñu ngi ci place bi di jënd. Am na ci ñoo xam ne jënd nañ ba dem, am na ñoo xam ne ñu ngi fii des ba tey di jënd. Tin cuuraay kenn du ko laajtee Jidda. Cin, naka waa Jidda?
Waaw, ça va, ñu ngi sant bu baax.
Ñëpp a ngi si jàmm?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Naka aj gi ren 2025?
Aj gi mooy macha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Def nañ ko ci jàmm, vraiment passé na ci jàmm. Vraiment sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla joxaat ñu ko ci at yi ñëw rek.
Amiin yaa rabbal alamin. Naka ujaaj yi ren, ñi ngi ñëw comme d'habitude wala?
Waaw, bëri nañu trop nag. Bëri nañu trop ren moom. Vraiment am si mbooloo mu am solo mu fi ñëw ak ren, incha Allah.
Yan cuuraay lañ fi gën a sàkku si?
Waaw, li si gën a li si ëpp ñuy jënd mooy cuuraay jigéen ñi.
Cuuraay jigéen ñi.
Waaw.
Mooy genre bee nga nu wonoon léegi.
Waaw, genre nàkk jadda yi moom moo nekk nii.
Nàkk jadda.
Waaw.
Wanaan ñu ko.
Nàkk jadda bi moom moo nekk nii. Waaw, mooy bi nga xamee ne bii mi ngi jar kilo bi 20 rial.
20 rial.
20 rial. Voilà.
À peu près CFA ñu ne Sénégal.
Sénégal à peu près ay 3500. Yooyu. Mais bu fekkee da koy yóbbu ba Sénégal, moom la ñu ëpp daal lu ñuy def barigo yi.
D'accord.
Mooy bi ñuy jaayee foofu 10 000 francs par kilo.
Par kilo.
Par kilo 10 000 francs.
D'accord.
Voilà.
Bii nii mooy ban?
Bii mooy vert bi, mooy spécial bi. Spécial vert bi. Waaw, moom tamit moom odeur boppam la amee, benn bu neex la moom tamit.
D'accord.
Voilà, bii la ñuy wax sauce kaani bi.
Bii ñaata la?
Voilà, bii mi ngi jar 60 rial.
60.
Waaw, 60 rial lay jar.
D'accord.
Voilà, bii mi ngi jar 70, moom mooy sauce kaani bi.
D'accord.
Waaw, bii la ñuy wax Waaw, sauce kaani bi.
Soosu kaani. 70.
70 rial.
Moo gën a seer yi.
Waaw, moom moo gën a seer. Ba léegi am na yu ko gën a seer.
D'accord.
Voilà, bii moom mooy jël, moom mooy jar, mooy suufu Médine bi.
Suufu Médine.
Suufu Médine bi moom mooy jar 50 rial.
50.
Mbuus bi demi kilo la, c'est 25 rial.
D'accord.
25 rial, voilà. Bii la ñuy wax grenade bi.
Grenade.
Waaw, grenade bi, waaw, moo nekk nii. Voilà, moom moo nekk nii. Bii nag moom mooy silence yi. Moom moo ci gën a cher.
Silence.
Waaw, moom la ñu pare jaxasee parfum sans alcool yi rek lañ ko jaxasee, ay jaawiya, misku, luban zakar.
Dañoo composé yu bari daal.
Alcool yi, voilà, yu bëri lañ ci kii.
D'accord.
Voilà, moom la ñuy wax wàcc bi.
D'accord.
Waaw, bii moom la ñuy wax ziar bi.
Ujaa ji comme bu ñu yegsee moom lañ leen di taalal.
Faral di taal. Si seen ganale yeeg yooyu. Cuuraay bi la ñuy taal si kër yi.
Macha Allah.
Voilà, moom day jàpp.
Macha Allah.
Voilà.
Bu weesoo yi.
Yii nag mooy jaawi yi.
Jaaw yi.
Jaawi yi moom sëriñ see koy gën a utiliser.
D'accord.
Waaw, yi mooy jaawi yeeg yooyu. Sëriñ si moo koy utiliser. Am na beneen bu ñuy wax luban zakar.
Kilo bi lu muy jar jaawi bi?
Bii kilo bi am na si yi nga xam ne mi ngi jar 80 rial. Ba 50 rial. Ba 40 rial.
Ba 40.
Ba 40.
Liban zakar bi?
Waaw, luban zakar bi moom mi ngi fële, xaar après naa la ko.
D'accord.
Mais à part yooyu.
Parfum yi.
Waaw, parfum yi mooy parfum yu cher yi. Voilà. Yii am na si yi nga xam ne silsilatul ahmar, misk, sandal, maygoma, bi kaafin kaaf, bismillah.
Kaafin kaaf moo ne di natt.
Waaw, kaafin kaaf moom moo nekk nii.
D'accord. Mel na am na butéel yu ndaw yi.
Waaw, am na, dañ koy natt original bi. Bii mooy doyaanul huut XX. Voilà, dafa am doyaanul huut. Voilà, am na ward. Am na misk. Waaw, yëpp am na misk aswad, misk abiyad. Waaw, ba pare nag amaan na yeneen cuuraay yu nga xam ne moom ay cuuraay yu sëriñ yi la. Waaw, moom moo nekk nii, yooyu moom moo nekk si boîte bi.
Boîte bi, ok.
Voilà, lii ambar la.
Ambar.
Anbar.
Macha Allah.
Waaw, anbar moo nekk nii. Waaw, cuuraay.
Ambar kilo bi lu muy jar?
Waaw, kilo bi kii dafay dem ba ay 2 millions 500. 2 millions 500, voilà. Léegi mu amaat bii la ñuy wax xaltiit.
Moom la ñuy wax?
Xaltiit.
Xaltiit.
Waaw, kii mooy dindi yi ay liggéey si yaram. Bu fekkee xamoo ko.
Waaw.
Wala kër gi am ay affaire seytaane ak yooyu, xamoo lan la. Bii mooy bi nga xamee ne dañ koy Ah, bii mooy xaltiit.
Lu mu tudd moom nga ne? Kilo bi?
Kilo bi bii mi ngi jar presque 2 millions 800.
2 millions 800.
Waaw, 2 millions 800.
Est-ce que Est-ce que
Ay gramme lañ koy jaay. Voilà, bii huud la. Voilà, huud la. Huud bu nga xamee ne dañ koy suuroo si ubbeeku ak dàq seytaane ak yooyu. Fu mu nekk daal lu kii jinne ju bon du fa nekk. Waaw, mooy façon jin.
Boobu kilo ñaata la?
Voilà, bii kilo bi mi ngi doon 7 millions.
7 millions.
Voilà.
Bii mooy bu 7 millions.
Waaw, bii bi 7 millions la. Bii huudul hindi la.
Huudul hindi.
Huudul hindi. Bii moom mooy jar 6 millions bi.
6 millions bi.
6 millions bi. Mooy gramme 6 000 francs CFA.
Est-ce que
Voilà, bii huud la. Huud al muluk. Waaw. Ak su moom la ñuy jaayee moom. Kilo bi 12 millions.
12 millions.
12 millions.
CFA.
CFA, waaye 12 millions.
Imam. Ah.
Bii moom mbir la.
Li ma wax gars yi ne ko xanaa moom da nga koy taal moom nelaw muy dox.
Am na ñaari façon la. Am na hudul hindi, am na Cambodge, am na hudu sultan.
Sultan.
Voilà.
Est-ce que kilo 12 millions.
Voilà, kilo 12 millions.
Est-ce que bii mooy ban?
Bii tamit hudul Cambodge la.
Cambodge bi la.
Waaw, Cambodge bi la.
Moom it kilo bi moom
dafa bëri façon it, waaw. Moom it 12 millions la.
Macha Allah.
Voilà. Léegi bii, kii moom la ñuy wax, bii mooy Luban Zakar.
D'accord.
Bii Luban Zakar asli bi la.
Luban Zakar bi asli bi.
Waaw, Luban Zakar asli. Ndax xam waaxe.
Waaw.
Voilà, mooy
Boobu kilo bi ñaata la?
Boobu kilo bi mi ngi jar 2 millions 500.
2 millions 500.
Voilà. Am na bii. Bii tamit huud la.
Oud la.
Voilà. Bi tamit Bi moom la ñuy wax huud sultan.
D'accord. Bii ban façon oud la? Sultan bi.
Waaw, beneen sultan bi la.
D'accord.
Voilà, bi tamit sultan la.
Kilo bi?
Tamit kilo bi 12 millions la.
12 moo bële ñoo tolloo.
Voilà, ñoo tolloo.
D'accord.
Yeneen ñaari 6 millions, 6 millions, benn bi 7 millions, yeneen yi si des.
Est-ce que man tegoon naa bi gën a seer nag 6 millions la yem. Ndekete am na ba 12 millions.
Am na 7 millions.
Est-ce que macha Allah. Léegi mel na ne tamit Sénégal ni Tine amee fii place, noonu la amee tamit Sénégal place.
Waaw.
Fan la nekk ci Sénégal ñi nga xam ne Liberté 6?
Bu nekk Liberté 6. En face Société Générale bi.
Société Générale Liberté 6.
Bi. Am na beneen bu nekk route de Grand Yoff. CTO, après CTO.
Après CTO.
Am na bu fa nekk, waaw.
Macha Allah. Léegi ñiy seetaan bëgg a woote fii pour nga yónnee leen fi ñu nekk ci àdduna bi, exemple am na ku nekk États-Unis. Ujaay ji am na ci ñoo xam ne gaa ñi ngi jóge France, ñi ngi jógee Italie, ñi ngi jógee ba États-Unis. Léegi ki nga xam ne mi ngi seetaan Oustaz TV nekkat moom ñëwagul aj waaye bëgg na ñu yónnee ko cuuraay, ndax loolu mën na nekk ci bitim réew?
Mun na nekk.
Mën na nekk nga yónnee ko.
Numéro yi boo ko jëlee rek foo nekk, mun nga def sa Wave, def say commande, ñu yónnee ko, ñu defal la sa facture, yónnee la ko.
Ba États-Unis?
Ba États-Unis.
Ba France.
France, Italie, foo nekk rek si àdduna bi boo yónnee mun nañ la defaral sa commande.
Macha Allah.
Mais livraison bi Dakar lay nekk.
Dakar.
Dakar, waaw, da Grand Yoff. Waaw.
Livraison bi Dakar lay ne wala États-Unis lay ne?
Non, mun à partir de fii moom mënuñu def Europe.
D'accord.
Mais yóbbu Dakar.
Ñu yónnee la ko foo bëgg. Macha Allah, loolu am na solo. Nga fàttali numéro bi ci Sénégal ak ci fii ci Arabie Saoudi.
Sénégal, c'est 77 569 51 86.
77.
569 51 86.
86. Bu dee fii ci Saoudi la?
Bu dee Saoudi la, 00 966 504 31 34 76.
Répété ko.
00 966 504 31 34 76.
D'accord.
Voilà, bu dee boutique bi Dakar, c'est 33 867 42 99.
Boutique bi.
Waaw, 867 42 99.
33 Kan moo fa nekk?
Am na ku ñuy wax Saliou Ngom.
Saliou Ngom.
Voilà, am na Saliou Ngom, am na ku ñuy wax Pape Faye. Waaw, am na Jibitin. Waaw, ñoom ñëpp ñoo nga foofu.
D'accord.
Waaw, ñoom ñoo nekk si dépôt ba ak magasin bi.
Macha Allah.
Waaw.
Ku ci bëgg daal mën nga def commande ñu yónnee la ko foo ne. Ku bëgg it mën nga dem sur place. Li ngeen di gis fii nii yëpp bu ngeen demee ci Tine cuuraay foofu da ngeen ko fekk incha Allah. Place bi nu mu tudd Sénégal?
Jadda Cuuraay la.
Jadda Cuuraay.
Waaw.
D'accord.
Mi ngi si en face BRT bi, entrée Grand Yoff bi, ñoo jàkkaaroo ko Société Générale.
Boo ne Jadda Cuuraay rek da nga ko gis. Baax na incha Allah.
Voilà.
Jërëjëf, Tine la woon, ñu sant ko gërëm.
Nii nag gis nga.
Waaw, tabarkalla. Ñëw ziar si, macha Allah. Ajaratu. Macha Allah. Nàkk bi wala ban nga ut?
Ah.
Ma ne nàkk bi nga wut wala ban nga wut?
Non, man kii la, man kii la.
Fukki mbuus ak juróom.
Actionnaire la.
Actionnaire nga?
Actionnaire la.
Non, actionnaire yi faaw ñu wax ma nan nga utee cuuraay.
Silence bi laay jënd.
Ban la? Mooy silence.
Mooy gën a cher, silence.
Silence bi moo gën a cher. Kilo bi ñaata laa sax?
Kilo bi 100 rial.
100 rial. Yow da ngay jënd di jaayaat?
Non, damay jënd rek pour taal man, lu neex rek na neex.
Ah, Sénégal nga jógee?
Waaw, Sénégal laa jóge.
Noo nekkee actionnaire? Xanaa chaque année da ngay ñëw yaa ko jaaj.
Waaw.
Da ngay indi ujaaj. Ah, moo tax kay mu ne actionnaire nga. Yaa yow yaay tegtal ujaaj yi silence
Dama koy indi si, waaw, dama koy indi client yi.
Waaw, macha Allah. Yàlla yàlla fay yow.
Amiin, amiin.
Yàlla yàlla barkeel, macha Allah. Mi ngi noonu, Tine la woon ak ujaaj yi, tabaarakallah, di ñaan yàlla mu barkeel place bi, tabaarakallah.